دار الخلا يسر لهم به الذي تعسرا فكل ما يسرته تيسرا. Barke Borom Tuuba.
Dugaat ci programme bi rek, xëy na bàyyi Saliou Khoulé moom itamit mu ubbi laaj, ñu dem léegi yeggali waxtaan wi, incha Allah.
Nee na jërëjëf, jërëjëfati Cheikh Ngounda, ñàng mi am na solo loolu. Moom mi ngi woon fu am solo moom it Serigne Moustapha Sow, ndax ba tey mi ngi woon ci universalité wu Cheikhul Khadim, mu war a daj àdduna. Mi ngi woon ci naar yi. Bu ma sañoon nag dañ koy gën a yaatal, Cheikhul Khadim ak àdduna bi yëpp.
Saliou, jërëjëf sëñ Cheikh Ngounda, njàng mi am na solo lool. Xam nga sànq Serigne Hamidoune daa am kàddu gum tudd ci biir waxam, dafa wax ne Serigne Touba du déranger, maanaam du yàq. Loolu cosaanul wax jam mooy yàq dëgg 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 mooy ci pas-pas. Sëriñ bi fexe na ba pas-pasam sell, mu yar ñi mu àndal ci pas-pas bu sell moom ci boppam, ndax pas-pas bu sell dalay dimbale ci nga mën a wër àdduna. Ndax xam nga damay bañ a tudd kuréelu kenn, waaye am na kuréel yoo xam ne ci biir lislaam tey ku ci sa doom bëggoon a bokk sax nga tee ko, te ci biir lislaam la ñuy nekk. Sëñ Mouhamed mi nga xam ne li may wax, kuréel yi ci biir lislaam kenn xamut nu mu toll, waaye sëriñ bi dafa fexe ba moom ci boppam mu tënku ci pas-pas bu leer, wax ne allahu rabbi wa hudal islaami diini wa afdalul wara imaami, raditu bil islaami diinan laa yazul wa bi muhammadin nabiyan wa rasul wa bi kitaabihi wa bil bayti dalil wa qiblatan li gayrihi la samil wa bi aqaidi sanusiyi sharif aqaidan fi xaqi rabbina latif wa bi tafaquhi l imaami maliki tafaquhan yamnau min mahalik. Xam nga sëñ Mouhamed kooku wax na fi mu bokk, kooku identité ma ngi noonu leer na. Wax na ki muy jaamu yàlla la, wax na fa muy jublu bu koy jaamu kaaba ga la, wax na ki muy roy ci bu koy jaamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, wax na ki nga xam ne moom lay topp ngiram. Ndax booy dem Touba fi mu ne am na yoon boo xam ne da ngay bët da ngay génnee ji Daarul Muxti, am na yoon boo xam ne autoroute bi la, am na boo xam ne ñi ngay jaar bëttee njaarim, mooy mazahib yi. Sëñ Touba wax na ki muy roy mooy imam Malik, wax na it ki nga xam ne bu fekkee li ñuy fas ci moom lay topp ci ginnaaw mooy imam al Ashari. Loolu di pas-pas bu leer. Damay wax bis bu nekk ne gis nga sëñ Mouhamed, Serigne Touba borom mazahibul arbaa yi sax ameel nañu ko njukkal fii ci Sénégal. Ndax nun li ñu xamoon ci Malik mooy ku am masalam fiq daal di dem ñu ne lu ci Malik wax, ku am masalam fiq ne lu ci Shafii wax, lu ci Abu Hanifata wax, lu ci Ahmad ibn Hanbal wax. Sëñ Touba moo ñu xamal ne ndekete ñeent ñooñu romb nañu foofu. Waaw, romb nañu am masala rek dem tijji seeni téere laaj leen, xamal ñu ne ay boromi barke lañu ca Tuhfatul Mutadarri'in bi Malikin wa Shafii wa Abi Hanifatin wa Ahmadin listaji bi. Xam nga ne baa googu mënta tasallut ci Malikin gi directement, faw am na lu fa nekk. Lañ fa taqdir mooy bi xaq bi jaahi bi darajati, lu la fa neex dugalal. Loolu la Sëñ Tubaa xam lee ne ndekete imam Malik dañuy ñaan ci darajaam yàlla di la may. Sëñ Tubaa jëfandikoo seen daraja ñaan boromam. Loolu may wax ne war nañu war ñoom war nañoo sant Sëñ Tubaa ci loolu, ndax Sëñ Tubaa moo ñu xamal ne ndeke ñoom du fiq kese lañ siq ak ñoom, mën nañu si ñaan yàlla ci seen barke. Mooy bi Malikin wa Shafii wa Abi Hanifatin wa Ahmadin listaji bi. Loolu may ko yoonam yu mën a yaatu fu nekk. Ndax sëñ Mouhamed tey ji bu fekkoon ne sëriñ bi dane woon man ci Malik képp laa nekk, sama yoon ci Shafii yu, sama yoon ci Abu Hanifa, sama yoon ci Ahmad ibn Hanbal, murid yi topp ci gannaawam day am na ci ñoo xam ne seen pas-pas àgg na ci baas bu ñuy tuddee Malik Shafii yu duñ fa dem. Waaye dafa wax ne mashaiq yi Sayyiduna al Jilaani wa Shazali yu maahu Tijaani, loola transparence la ak mën a dékku ñëpp ak xam le ne ñooñu ay sëriñ lañu. Xam nga néewuñu samay nawle lañu, samay sëriñ lañu la wax. Waaw, a'immati fil fiqhi malikun ali wa shafii wal xanafi wal hanbali, samay njiit ci fiq lañu. Xam nga nit mënta nekk ci ñeenti ngir, waaye daa bëgg a jàngal njaboot gi transparence ak dékku ki nga xam ne nekku ci ngiram. Moo tax ma wax ne ñoom ñooñu ameel nañu Sëñ Tubaa njukkal, waaye buñ ko joxul njukkal it Yonent bi jox na ko njukkal. Warastani fiqal imaami maliki alayhi ridwanul aliyil maliki yaa xayra qaidin xamidin humida warastani fiqal imaami ahmada xad qutta li minka munan latifa warastani fiqha abi xanifa nafaatani wa kunta bil manafi wa qutta li fiqha al imaami shafii. Sëriñ bi taxaw daal di def discours li jàllale mbiram.
Dafa taxaw, sëñ Moussa sëñ Saliou da koy wax lu bari, nee na sëñ Touba dafa def discours, waxoon na ko ca semaine culturelle bi ñu taxawalaloon sëñ Touba ci Abdoulaye Dieye ca fële ca France. Bi ko fa Cheikh Abdou Lahad yabalee, discours ba mu fa teniroon, waxoon na ca discours ba ne sëñ Touba dafa def discours wax ak waa àdduna. Te wax ak waa àdduna googu dafa sàkku ci ñoom bu yowmal xayaamee ñu taxaw layal ko, taxaw jël ay seede ci moom. Daal di wax ne lakum xitaabiya ahlal asri jumlatakum bi fadli man su'lana ata wanil naahu li yashhadu dahra anni muminun abadan wa muslimun muhsinun maa xasbi allahu aqsamtu billahi inni linnabi abadan qillun wa hibbun wa ma abaahu yaabaahu nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yaabaahu abaahu wala wa ma abaahu yaabaahu. Daal di wax ne yéen sama waa jamono, yéen laay waxal, maa ngi adressé parole yéen ñëpp. Bu ñu demee ba yowmal xiyam na ngeen ma seedeel ci diirub jamono ne man mii jaamukatu bi Yàlla laa boo xam ne giiñ naa ci Yàlla ne sama jëmm ji ak lépp lu aju ci man yenent bi sallallahu alayhi wa sallam képp moo ko moom. Dàkkuma dara it lu dul yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xam ne yenent bi bañ na ko jarul di ma laaj, bëgguma ko. Lépp loo xam ne yenent bi bëgg na ko jarul di ma tàggu sax, bëgg naa ko. Loolu sëriñ bi def ci discours. Waxaatit ak waa jamono, yaa jumlatal xalqi shhadu li yawma fiihi yaxuuzu lmujrimuuna lawma bi kawniya daarayni abdallahi qadima abdihi ibni abdallahi muhibba kulli muslimin wa muslima mubghida kulli mujrimin wa mujrima. Daal di teg signature am, xam le ne jël na engagement ci li mu wax. Katabahu Ahmadu za salaati ala nabiyil faiqi salaati bi alihi wa sahbihi wa kulli man yadiinu bil islami fi kulli zaman. Xam le ne moom mi wax wax ji jël na engagement ci wax ji mu wax, xam le ne moom sëñ Tuubaa moo wax wax ji. Li mu wax mooy dafa wax ne moom sëñ Tuubaa, yéen mbindeef yépp na ngeen maasee bu yowmal xiyaamee ngeen seede ne man sëñ Tuubaa jaamu bi Yàlla laa boo xam ne dama koo jaamu ci ni ma ko war a jaamoo. Ab yéefar fu ngeen ko fi dégg mu weddi Yàlla, man sëñ Tuubaa ku ko bañ la, bañu ma ko bañu personnel, waaye weddi gam weddi Yàlla tax ma bañ ko. Ab jullit fu mu fi mën a nekk dama koo bëgg, bëgg ga ma ko bëgg du bëgg personnel, waaye bëgg ga mu bëgg Yàlla ba di ko jaamu moo tax ma bëgg ko. Te loolu la digal murit yépp. Boo demee ci Jawharu Nafis da ngay fekk mu naan wal tuhbibil mu'mina lil imaani wal tubghidil kaafira lil kufraani walaw ata ilayka bil jinaaya zaka wa za bil mali zil kifaaya. Nee na boo tegoon sab million, ab jullit jaar ca gannaaw sàcc ko, ab yéefar jaar ca gannaaw teg fa 5 millions, nee na bul bëgg yéefar bi ngir 5 millions li mu fa teg, bul bañ jullit bi ngir sa benn million bi mu sàcc. Loolu la sëñ Tuubaa jàngale. Waaye moom mi ko jàngale da caa nekk ba wax ko hubbiya fillaahi wa bughdi fiihi yaquudu lii maa kuntu astafi. Nee na man mii seen kilifa digal leen ko ca laa nekk. Ku ma bëgg giñ leen ci Yàlla ne Yàllaa tax ma bëgg ko, ku ma bañ jàpp leen ne Yàllaa tax ma bañ ko. Da ngay gis Musaylimatul Kazzab bi mi doon toppandoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di woote prophétie. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee fekk na guerre ba jàll junni junni at ak nangam, waaye ba mu ñëwee daa jël cëram. Dalla Musaylimatu xiina Jaara man fi sama wal ardi lan yu Jaara zillata man wastal mala taxawata wa baala uryaanan wa jahran darata. Loolu doy na waar. Bi ko mag ñi déggee ba laaj sëñ Tuubaa ndekete sa xalima dina yàbbi lii, mu ne leen maa ko bind, ku xamul teggi ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama xalima du xam sa war ma. Kon li ñu mën a jàppee ci loolu mooy sëriñ bi moom ci boppam dafa am loo xam ne dafa nekk ci jëmmam benn, waaye nekk gi muy nekk ci jëmmam daf koy bind di ko tasaare ci ñi mu nekkal, daf koy def ci jëmmam it di ko tasaare ci ñi nga xam ne ñoom la nekkal muy mag ñi. Universalité bi sëñ Tuubaa day dem ba ci waa Madinatul Munawwara, sëñ am junju na ko sànq, dañoo bind ab lettre yable ñu ñëw fekk sëñ Tuubaa njaareem sàkku ci moom mu ñaan. Booba am na fitna joo xam ne dal noonu na leen, te loolu ay kilifaa ko nettali, du waxi xuraafaat. Ba sëriñ Tuubaa bind xasida, xasida gaa ngi fi, ilaa nabi rasulin jaana bi xudaa, mu ngi ci xasida yi. Sëñ Tuubaa bind xasida googu ngir xam le ne wala ngir ràmmu leen wala ngir ñaanal leen ci fitna jooju nga xam ne daloon na leen. Te loolu sëñ Musaa Ka bind na ko, te mag ñi ko nettali ñëpp mënuñoo dajaloondoo ci waxi caaxaan. Ñu bari nag léegi loo wax ñu dajj ko, mënta nekk ak nañ indi dalile, waaye loolu lu existe la loo xam ne firnde yaa ngi fi. Universalité sëñ Tuubaa day dem ba Beyrouth. Dafa am ku ñuy wax Yusuf ibn Ismail an-Nabhani, borom xam-xam yi xam nañu ko, moo bind téere bu ñuy wax Jaamiu Karamatil Awliyaa yi. Borom xam-xam yépp ngi ak akub téereem. Yusuf ibn Ismail an-Nabhani moomu wala rek sëñ Tuubaa la woon, te xam nga ne sëñ Tuubaa dema fa Beyrouth, Yusuf ibn Ismail an-Nabhani tegu tànkam Sénégal. Waaye nettalikat yi dañoo wax ne Serigne Touba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo dox seen diggante ñoom ñaar, ndax moom dafay tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bis mu tëdd guddi laaj Yonent bi ki la dàq tagg ci kaw suuf kan la, mel ne ku cay teg jëmmam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko sëñ Touba la. Mu daal di yeewu ci nelaw, daal di am yéene fasante kóllëre rek sëñ Touba.
Daal di jël ñaari téeram, benn ba al anwaarul muhammadiya la, bi ci des teewlootu ma nu mu tudd, fexe ba yebale ko ñu fekk mu fekk Sëñ Tubaa njaareem. Bi Sëñ Tubaa yebalee ñaari naari gànnaar yi ko ajale woon Màkka, dana leen bu ngeen demee Màkka na ngeen fexe ba jaar Bayrut, Yusuf ibn Ismail an-Nabhani na ngeen ma ko nuyul, ziyaareel ma ko, nee leen ko àddiyam ji ma yónnee jot naa ci. Te mook Sëñ Tubaa nee naa la mosuñoo gisante, ndax Sëñ Tubaa histoire am déggoo fuñ ne la teg na tànk Beyrouth, histoire Yusuf ibn Ismail an-Nabhani gisoo fuñ ne la teg na tànk Sénégal, te ñoom ñaar am nañ coloré bay envoyante ay cadeau. Yusuf ibn Ismail an-Nabhani bi Sëñ Tubaa di yebal naar yi, da leen a jox xaalis boo xam ne dana leen bu ngeen demee joxal ma ko. Bi ñu demee dañ ko fekk ci mu toll ci li arab bi tuddee daa'iqa maliya, muy banque, li wolof naan li ñuy wax banque ñun wolof yi. Daa fekk Yusuf ibn Ismail an-Nabhani nekk ci banque. Bi mu ñëwee jox ko loolu ne ko Sëñ Tubaa la ko jox, dafa aalu, dafa woy ay bayit jëmee ko ci Sëñ Tubaa. Bayit yooyu téere yu mujj yi nga xam ne dañ koy gëstu saytuwaat ko segg ko, boo demee da nga ca fekk bayit yooyu mu ngir wan la ne rek la lu wér la, ngir wan la ne lu wér la. Yusuf ibn Ismail an-Nabhani dafa bind jëmee ci Sëñ Tubaa ay bayit wax ne xawaa njaareemu uluman lil ilahi wa fadlan laa yumannu wa fadlul xayri mamnuunu xawal qadimu allazi lawlaahu ma sujidat ala aljibaahi walam tuqra bihi doonu inna mru'an faatahu almuxtaaru min mudarin wa faatahu ahmadul muxtaari maxbuunu. Dafa wax ne njaareem gële ngeen jógee yéen ñi xam-xam bu wér ma nga fa, ndax nekk ci ab dëkk ñàkk fa xaalis, xaalis bu réer ba fa ñuy wax njaareem, loolu ka def loola borom xam-xam daal leen xamal ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ñu ko sàkk ne da ngay ganeloo moom jenn jamono dundandoo moom doo ko saxaaba, loolu Yàllaa ko yor.
Foofu yëfu séeréer apparemment xam naa dañuy waaw wala Baye Zal.
Xamal leen ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënta tànn jamono ja ngay gane jamono ngir jamonoonteeg moom nekk ab saxaabaam. Daan leen waaye nag Sëñ Tuubaa mi ku Yàlla wërsëgale nga jamonoonteeg moom te joxoo ko sa bopp, nee na max buunu, maanaam ku ñu xañ xéewala nga. Mooy li sëñ Bay Jaxate wax naan ka perte moo di ka bokk ak Bàmba mii jamono di dégg kay gis ba xëy dee nag te jébbaluwul. Loolu sëñ Bay Jaxate ko wax. Ki ñuy wax Adem Koso di ab togolais dafa waxoon ay wax ju rëy ci Sëñ Tuubaa. May wax ne yeesaay di nga am dara mel ne ku koy korkoral, waaye ab jàmbure toll ci àll ba wax la valeur li nga yor. Waaye pour xam valeur menn mbir mi nga yor, tëddal gëmm sa bët nga imaginer boo ko ñàkkoon ci ngay xam valeur am. Ndax sénégalais bu nekk gëmm imaginer 5 minutes yoo xam ne Sëñ Tuubaa existé wul woon Sénégal. Dafa waxoon ne l'Afrique n'aura rien à envier aux autres continents tant qu'elle se basera sur l'idéologie d'homme telle que celle de Cheikh Ahmadou Bamba. Neen Afrique soxlawul lenn lu muy jéggaane ci mennum réew. Na xool ay doomam, ku mel ne Sëñ Tuubaa bu jëlee am njàngaleem, loolu rek mën na cee sukkandiku ba raw képp koo xam ne dañ koy tudd. Bu fekkee diggam ak waa Mauritanie, mën nañ cee tudd kenn muy Mouhamad ibn Abdurahman al Alawi. Mauritanie boo fa demee giir ya fa gën a tedd da caa bokk Bani Daymaan ak Bani al Alawi yéen ya. Bani Daymaan yooyu Mouhamad Yadaali da leen di tagg bay wax naan daymaanu fi nnaasi tibru wa xayruhum kal faqaari fa hum yaminu zawaya wa xayruhum kal yasaari fa yawmuhum yawmu aydin wa layluhum kan nahaari. Nee na daymaan ni ñu mel ci biir Mauritanie mu ngi mel ne nga ne man ndeyjoor, ne ma naan la ndeyjoor nga naan ma càmmoñ. Nee na ni mu mel ci biir Bani Daymaan mu ngi mel ne ma naan la bëccëg gu leer nañ nga naan ma guddi gu lëndëm këriis. Daal ne ñoom bëccëg yi ñoo ngi feetu ndax doyal nañ ko, guddi gi ñoo ngi feetu ndax dañuy jaamu Yàlla. Bani Daymaan googu bi ñëwee ñoo njëkk a jébbalu ci Sëñ Tuubaa, musqaadali min Bani Daymaana ansaara. Bu dee girug alawi yiin yi, ki njëkk a bind téere histoire ci Sëñ Tuubaa te bind téere bi ci dunduk Sëñ Tuubaa, mën la ñuy wax ne sax mooy téere histoire bi gën a wér ndax da koo bind ci dunduk sëriñ bi, muy an-Nafahatul Miskiya fil Xawaariqil Mbakkiya fi wala fi siiratil Mbakkiya. Muhammad ibn Abdurahman al Alawi moo ko bind. Muhammad ibn Abdurahman al Alawi moom nee naa la girug alawi yi ñooy ñi gën a tedd gannaaw Bani Daymaan ci biir Mauritanie. Muhammad ibn Abdurahman al Alawi moomu daa jébbaloon boppam Sëñ Tuubaa, nekk taalibeb Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom la yeb Sëñ Tuubaa ngir xamal leer li ma doon junj sànq rek ni sëriñ bi universel ci diggante borom ngir yi. Xam nga amut benn buur, noonu la ko waxee ci sax ci téere ba, wala kenn koo xam ne Yàlla mës naa toqal sam xel nga ne téere yi mazahib yëpp dama koy dajale. Sëñ Tuubaa la Yàlla toqal loolu cim xelam. Mu nee na dafa gént guddi borom ñeenti ngir yëpp di ko xool, mu xëy woo borom Daarul Muxti xamal ko ne ko daa gént borom ñeenti ngir yi di ko xool, mu xamal ko ne ko damaa am lu ma xam ne moom la ñu bëgg, muy dañoo bëgg a feeñ ci sama liggéey bi. Loolu boo demee ca an-Nafahatul Miskiya fi siiratil Mbakkiya di nga ko ca fekk nii ma la koy waxee. Nee na bi mu ko waxee borom daaru, mu ne ko damaa bëgg ku dem ci réewi naar yi jëndal ma ñeenti mazhab yëpp seeni téere andil ma ko fii. Nee na mu ne ko Muhammad ibn Abdurahman al Alawi dina ko mën. Nee na mu ñëw wax ma ko ne ko Sëñ Tuubaa koy sàkku. Nee na ma istixaar saa borom xamal ma ne ma yoon wi dana barkeel.
Nee na ma daal di d'accord, sëñ Tuubaa jox ma alal ju doy sëkk. Nee na ma dugg ci bato bi di dem, ñu sàcc xaalis bi. Ma dem tagg mufti Misra, mu joxaat ma xaalis bopp bi ñu sàccoon, ma jënd téere andi ko. Bi mu ñëwee daa gàttandu sëñ Tuubaa di ko wax ay bayit: xuzha dafatira laa yaqaafu jalisuha qata al lisaani wa zallatal murtaabi, fashrab hani an kulla safin baridin bisa yasfi sada min bahri kulli kitaabi, unzur tasaanifa sharif al murtada alshafii xulaasat al aqtaabi wal hanbaliyi aqatuqa xuz kutubahu wa aba hanifata sayidil qutaabi. Loolu bàkk la boo xam ne da koo bàkk sëñ Tuubaa, waaye ngir leeral di giir yu tedd yooya ak nañu joxe woon seen bopp sëñ Tuubaa. Moom moomu bi mu wàcceeb liggéey, doomam bi mu koy martial, moom dafa ñëw ci fi mu dëkkoon, ñu bari di ko diingat ci ni mu doonee kilifa, bàyyi naar yi dem topp sëñ Tuubaa. Mu bàkku nag xamal leen ne fii moom du ma fi njorondaay, kilifa laa fi. Fa in taku min najdin fa inni radiyuha, wa in taku min shaamin fa inni habibuha, wa in taku jarra maiha wa hawaiha maarriyatal awsaafi inni adibuha, walam aku fiha bi zanimi wa innama uaddu isa ma udda fiha nasibuha. Bi mu wàcceb liggéey, doomam bi mu koy martial dafa wax ne tadallaa min ulumi shar'i xata taqawa bi diyanati wastaqaama, fa yammama lil waliyi qadimi taaha imaami al asri waltazama altizama, ila an naala martabatan tanaat wa asbaxa fi nawaadi lan yusaama, wa asbaxa fi lxaqiqati mustamaddan baidan lan xitaata wala nfisaama. Dane sama baay day bi mu jàngee ba xam li mu war a xam, dafee ne kupp lépp daal di dem ànd ak sëñ Tuubaa, mu sóob ko ci xaqiqa loo xam ne lu mu wax dëgg la, lu mu def dëgg la, am ci xaqiqa loo xam ne ni mu amee ci sharia noonu la amee ci xaqiqa. Kon sëñ Saaliw, Sëriñ Tuubaa mbiram ni mu yaatoo ak ni mu convaincre àdduna, nekkut ay waxi kese yoo xam ne dañuy làmb di daj, loo xam ne am Moustapha Sow koy wax ñu ne murid la, waaye ay kilifa la ko séqal, kilifa yu mag fa ñu nekk, ñu nangu loola bind ko, te ba tey mbind yaa ngi fiy des, sëñ Saaliw.
Naa dañuy bàyyi rek léegi kay sëñ Mbàkke moom itamit mu am lu mu posé kii di.